Lii moo tax boroom xam-xam yi wallahi war nañu taxaw fu ñu war a taxaw. Lii ay muhaadara la ngir la ñu mën a leeral waa qawmu Lut fan lañ jógee, fan lañ dëkkoon, yan dëkk lañ dëkkoon. Maanaam ñu mën a xam seen taxawaay. Ndaxte nit ki li ngay dégg, loolu ngay ñëw di essayer di def. Mais loo déggul, loo xamul, loo gisul, loo koy defee? Maanaam dañ leen dégg si télé yi góor jigéen, di ko dégg si rajo yi, ñëw ba gis ko face à face, bët ak bët. Maanaam léegi nit ki lu mu gis bët ak bët, da ngay dem essayer. Nañu xool tey film yi, xale yi bu ñu seetaanee télé yi, xale yi si gën a bëri, sa ñaari doom, góor ak jigéen. Te Yonent bi nee na: "Wa farriqu baynahum fil madaaji' ashara." Bu ñu àggee 10 at, say doom lañu, góor ak jigéen, séparé leen ci kaw lal. Ngir lan? Lan lay daw? Ndaxte kii sœur la, kii frère la, mën nañu ànd defante lu bon. Mais lii moo tax Yonent bi lépp lu mu jàngale xikma la. Kon mbokk yi, lii ay leçon la. Lii ay leçon la ni ngay mën a yaree say doom. Te Yonent bi nee na bu ñu amee juróom-ñaari at, sant ko nay julli. Nga koy tàggat. Nga koy tàggat. Moment boobu la nga waxee de. Nga koy tàggat. Bu demee ba am 10 at, nangu na julli, Yonent bi nee na na nga ko dóor. Même dañ ni doo ko gaañ, mais da nga xamal muy julli, muy julli. Noonu la koy taamoo ba keroog muy ñëw. Kon mbokk yi, nañu xam ni moment bi, képp koo gis muy def aw ñaawteef, boo ko laajee ñaari maamam, da ngay fekk kenn ki imaam la woon, wala da ngay fekk kenn ki ku sàmmoon nitam la si dëkk bi, wala da ngay fekk kenn ki autorité la woon wala président la woon. Kooku ay sëtam bu ñëwee naka def naka su dul noonu, nan lañ koy waxee? Yow yaa ñaaw li ngay def, sa baay xamu woon lii. Sonu ko nga ko amma baba xee. O Yàlla ñaagana Allah gano kana nan waya. O ga fitna nu be ni Allah gano tanga bakke. Góor jigéen ku ga xaala be, o lu nu Allah di xoro de ken golle kam. Golle ke Allah o ñaagana a na ɲuxundo haqilunga. Katto ga wallo yaxunga, bano fo ngana ɲuxannanga. An ŋa ɲekke, an ga ro na noxonga. Bano golle ke Allah me xiri fo ɲuxunda bi mana fahisha. A innakum la ta'tuna rijala shahwatan min duni nisa. Allah ri xiri ke ɲa magatini danga al fahisha fi ɲuxunde. Awre na ram ne ina fahisha fo ɲuxunde nga awre ni an ga culture su simana fo maɲante fo ɲuxunda su ya noxonga. Allah ga na taga baka ke nga gar furma ni nema. O tino ni sahandi. Jamane ke Allah ga na kura. Liwani benu mo maxa o yimmanko Allah ga ni suro. I ga na suro, o su surona. I ga na bono, o su gubeni di batenga Allah do su bubandi ko ila sala.